Ci nit ki da koy honoré bi muy dund. Attention, Birame Samba leen ci bàyyi, waaye boo bàyyee ba mu dee. Moo tax Bakkan Seck def na lu rafet digganteem ak Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, parce que honoré na. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne nit ki bu liggéey lee réew.
Cey lamb. Waaw, Mbaye Diop Safara moo war a ñëw wala combat bi moo war a ñëw, Ibo?
Ibo moo war a ñëw.
Ah waaw, Ibo waay, Ibo bu Kër Mbaye Fall. Ama Dia dof na, mu ngay wër rek ndeysaan.
Présentation. E ana waa Malika, ana waa Malika, seen loxo ca kaw.
Ñu nga jox na ko ay ginaar.
Bagaan be waaw.
Mais Ibo maa du xeeb Alioune Seye. Ah, bu ko xeebee day.
Présentation général.
Combat bu neex nga gis nii.
Ana waa Malika, ana waa Malika.
Ñu ngay liggéeyante ñoom ñaar. Waaw, Alioune Seye añ na Senghor. Gis nga lii, gis nga ku ne añ nga Senghor. Yaa ngi gis ay waay, lii la ci takkum Senghor.
Ah, day na waar de. Ñoom ñaar daal ñu ngi liggéeyante ñoom ñaar.
Ñu ngay liggéeyante.
Borom Daaru Rahman riche jubluwaale bu koy Moustapha Gadji.
Ay waay, arbitre bàyyi leen, lii dafa rafet.
Le grand noble.
Roog faaw ma wax ko.
Waaw.
Bu dee Alioune Seye daan moom.
Waaw.
Du ko mën a am, waaye bu dee Ibo daan faaw roog gestu.
Fekk roog gestu.
Faaw roog gestu li ci ginnaaw. Ma ngi koy upp de.
Ah.
Alioune Seye moom bu daanee da ngay jàkkaarloog mbooloom.
Dëgg la.
Ndeysaan. Ibo dem na présentation, waaye Alioune Seye pareegul.
Mais Ibo bind bi rafet na.
Waay, pare na, il est pare instant yi.
Alioune Seye mu ngi saraxe rek.
Waaw.
Ibo, Ibo la. Dégg nga loolu.
Ibo la.
El Hadji Niang. Bawol Bawol. Aca ñu dem.
Waay Ibo waay.
Souleymane Faye borom iPhone. Allo, allo, allo.
Alioune Seye mu ngi ci affaire yi.
Alioune Seye nga ca bagage ba.
Daa bëgg combat bi.
Waaw, da koo bëgg.
Ah, xët ya naaw nañ.
Général, xam nga mi ngi tooñ Alioune Seye. Xam nga mi ngi koy tooñ.
Aji Maas la ko wax Siriji.
Demal.
Man Aji Maas fekk mu pelente mbëri.
Présentation.
Sixième combat.
De la soirée.
Ndeysaan.
Septième combat. Boy Waranka. Mbaye Diop Safara.
Dégg nga loolu. Combat yëpp a garaaw.
Aca Alioune Seye Junior.
Mi ngi noonu.
Lamb baaxut.
Cey Ibo.
Lamb baaxut, dégg nga waa Géejawaay.
Wallaay ndeysaan.
Ñu nañ ko wuu ndeysaan.
Gànji pro jàppale CNG, yombalal la police liggéey bi, yombal ko superviseur yi.
La ilaha illallah.
Yombal ko acteurs yi lamb yi.
Ñoo nga ca.
Ñëwal ci Ibo.
Ñëwal ma ci Ibo.
Ñëwal gauche. Ah waa dérange. Waa Roog a ngi foofu.
Roog mu ngi ci Ibo.
Ndeysaan.
Mu ngay jàpp jàpp mbenn mbenn.
Waaw waaw. Général ay tous.
Zé mooy tuus.
Ibo Kër Mbay Fall mi ngi noonu. Nee na baax na, jeex na. Dellu si na ci géew bi.
Xale yaa ngay woy.
Ndeysaan.
Combat bu neex a ngi noonu.
Attention Pa Aziz. Pa Aziz. Di géew bi seen géer. Sama waay. Sama nit.
Modou Anta, Alioune Seye ak Ibo.
Alioune Seye Junior ak Ibo.
Wuri wa dem na kii wa dem nga daali barke war mbaam.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Nee na pundal tey la ku ñëw ci buntu bi nga yem.
Ibo moo ñu woon ginnaaw. Alioune Seye la ñu jàkkaarlool, moo ngi noonu di takk sengoor.
Ibo daa mën a bëri lool.
Waaw, Alioune Seye tamit daa mokkal bëre, daa xam.
Ba tamal saa jéey la bu kil timis la.
Wallaay ndeysaan.
Bu mën bés la. Cee lamb ji.
Lamb yaa ngi noonu.
Lamb yaa ngay dem. Bés bi am na fi. Général ndeysaan moo doon tuus noonu léegi-léegi Modou Anta. Cey lamb yi. Bés bu ne am na fi. Ibo mu ngi yee mankaañi. Door na ngembuli. Alioune Seye moom lañ jàkkaar lool. Ñi nga xamante ne ñii ñu ngi diaspora bi di seetaan, xamuñu Ibo. Ibo moo ñu wan ginnaaw, mooy ndaamal match li. Alioune Seye 2 mooy ndaamal ci lan tuuti. Daa xaw a gàttee suuf, ñoolee kaw. Kabar na ko. Ibo déglu na ko.
Mi ngi noonu Abou Seva. Waaw. Ibo daw na génn, sortie délibéré. Dindi na fas ga. Dindi na fas ga bàyyi ko ci
Cey lamb.
Dindi na fas gi bàyyi ko ci suuf.
Tegtali bari na de.
Waaw waaw. Sortie délibéré. Dootul arrière, dootul daw. Waaw, dootul arrière, dootul daw de.
Ginnaaw bi mu defee li muy def ba Loolu tettal la.
Ginnaaw bi mu defee li mu def ba pare. Dootul arrière, dootul daw.
Mbokk yi, arbitre bi
Tegtal la woon.
Mais Alioune Seye taxaw na moom tamit.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom.
Ibo jiital gauche, jóge ci Tafaleer ak victoire.
Dëgg la.
Alioune Seye jóge ci victoire ak Papa Bari Bari.
Bari bari.
Tey ñu boole waat leen jeudi premier
Alioune Seye seere na mankaañ.
Ndeysaan.
Fii ci arène nationale, organisée par Gaston Production. Alaaji Makan Mbeng ca bopp ba.
Ndeysaan.
Ma nga noona bay balla mbuub.
Mu ngay seere mankaañ rek. La pataake.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Bàyyi la pataake bi ja Alioune Seye.
Buñ jàppantee rek nga gis bëre.
Moom bu jàpp nañu bëre.
Buñ jàppantee rek nga gis bëre.
Alioune Seye daa bëgg combat bi.
Ñu ngi demante ay baaraam.
Ay fan ma ja fu mu féete.
Moo ma jaaxal.
Mag jaa ngay bëre.
Suñu jigéen ba fu mu féete fan ma ja.
Ndeysaan.
Waa Ñoojoor fu ngeen féete?
Waa Ibo ngay bëre.
Waa Kër Mbay Fall fu ngeen féete?
Ñu ngi lewtoo.
Waa Yëmbal fu ngeen féete? Lamb jaa ngi nii.
Te Ibo doomu noo jor la. Jan wala fayaa ko.
Ñoojoor la séeréer tigi.
Faliya.
Waaw waaw.
Maa ngi nuyu dëkk yooyu.
Ñëpp ñu ne teg ku ci ne ñu ngi lewtoo.
Ibo bu Kër Mbay Fall.
Alioune Seye.
Ak Alioune Seye 2.
Alioune Seye Junior ak Ibo.
Ndeysaan Junior.
Junior a ngi noonu.
Junior na bàyyi la pataake bi.
Leewtoo bi dina bari, calcul bi dina bari, tekki na ko. Dugal na ko. Te fa mu wutee lapp taake ba sori na.
Dëkk ak dëkk.
Dëkk ak dëkk la.
Jël avion wala gaal rek.
Jël oto jënd essence.
Dëgg la.
Ndeysaan.
La pataake bi xoolal fi mu mujjee ci ngemb li.
Waaw, ci biir ngemb li la ko dugal.
Waaw waay.
Ndigg de du door kenn.
Ndeysaan mbokk yi, tey combat bu neex moo combat yu neex moo am ci journée.
Waay waay.
Production.
Aha.
Franchement, bu ci nekk grand combat.
Xam nga Ibo daa bëgg Alioune Seye jug mu jàpp.
Ndeysaan.
Day songu nag. Alioune Seye day songu de.
Day songu. Coppet lay def tànk wëri ndigg.
Arbitre sifflé na combat bi.
Général ngay tuus.
Général mooy tuus.
Junior di bëre, c'est très normal, bëggul jël benn risque. Waaw, parce que Ibo yow ay xale.
Ibo moytu sa tànk yeeg Alioune Seye de.
Ndeysaan.
Day songu.
Door boobu baaxul de.
Na moytu. Ndaama nga.
Alioune Seye léegi moo ñëwoon ginnaaw.
Xeex baaxul.
Alioune Seye moo ñu wan di ginnaaw waaw.
Sóoraale ci say tànk.
Door door door.
Ak Alioune Seye Junior.
Door door.
Ngemb couleur asamaan la.
Wallaay ndeysaan.
Alioune Seye Junior.
Dooraat na Ibo, dooraat na.
Xeex baaxul.
Congu coppet tànk, coppet dugu door ko tànk.
Door da koy day ñëwaat de. Cey jaas koro.
Ak mën a jël.
Coppet la lay def. Ibo door tànk.
Waaw, yëpp a ngi taxaw di seetaan.
La ilaha illallah.
Xool ci ginnaaw.
Mënta yomb. Ay doomi Kër Mbay Fall ji Ibo. Waaye doomi yëmbal buun bi Alioune Seye Junior. Coppet tànk ñu daje.
Jàpp na de. Fooram la.
Waaye jàpp na nag.
Fooru Alioune Seye la de.
Bu jàppee day wëri, day juut juuti.
Oh.
Ibo lim jàpp baaxul de.
Baaxul kay.
Attention.
Ibo Alioune
Bëgg na koo sol.
Moo jur day cabaxal.
Alioune Seye fàq na ko mu wuy si ko. Ay ay cey bëre ba.
Alioune Seye.
Ndeysaan.
Alioune Seye day cabaxal de.
Ah, léegi mu leer de.
Da koy xar jébbal de.
Bañ de.
Da koy xar.
Xar na ko.
La ila.
Ay Abou Sefa yaa mën a bëre. Lii mbaa jàmm la.
Da koy xar jébbal du suuf de. Alioune Seye am na résistance, am na doole.
Aha.
Ibo damay ñu contré ko.
Bu Malika di bàkkoo lii war nañ cee jóg.
Wallaay dëgg waaw.
Di daw.
Général di bàkk du yoon. Dañ ko war a organiser.
Alioune Seye jàpp na fu baax de.
Dañ ko war a organiser ba bu kaw bàkk du am.
Alioune Seye Dëgg la, Alioune Seye fi mu jàpp baax na de. Fi mu jàpp baax na de. Ibo na muy baa ñu ko cabaxal.
Alioune Seye la mu jàpp baax na.
Ibo muy baa ñu ko cabaxal.
Alioune Seye li mu jàpp mooy borom.
Ibo ni mu takkee sengoor yi man d'accord ma ci.
Ah waaw,
Da koy takk noo xamante ni bu ko sa adversaire jàppee mu bàyyeeku mu rocceeku.
Waaw.
Cabaxal cabaxal dina fi am.
Cabaxal wala te.
Waaw.
Ibo ngi koy lalal tànk bi de.
Da ko bëgg a da ko bëgg.
Ibo mi ngi koy lalal tànk bi. Alioune Seye ci ay pexe la ne.
Ci ay pexe la ne.
Ay pexe yu garaaw la koy lalal pour l'instant.
Mooy Ibo xam naa Alioune Seye.
Wallaay dëgg la.
Ibo li bëri li mu ko may bëri na de.
Lim ko may bari na lool.
Bari na lool.
Ibo fi mu jàpp baaxul, ci ay sengoor la jàpp moom it. Ay ay.
Waaw.
Lu waral loolu?
Nengeeñ ba.
Ndengeñ bi daa yàgg. Te action amul.
Waaw, te action amul.
Parce que da nga ndengeñ.
Ndengeñ day tëj bëri.
Deux avertissement. Arbitre sifflé na de.
Arbitre sifflé woon na. Ah.
Yéen a ngi tooñ.
Alioune Seye may aji ma.
Kooku mooy Aji Masamba Gueye. Kooku sama rakk la Aji Maas.
Ndeysaan.
Xam naa ni bari na bay Ndeysaan.
Walaay dëgg la.
Sama rakk ji yàlla na la jot si. Aji Masamba Gueye.
Lan la mi-temps.
Kan.
Ba ah waay. Waaw la mu Xale yi sonn ñu de, am nañ contact de, sonn ñu.
Ak Baye Mandiaye. Waaye lii wax ji man may fils de Kati ak Thiat Walo, loolooy sama lamb. Baye Balla dellu si nañ.
Waaw, arbitre ñëwaat na ndeysaan si géew bi, Ibo ak Alioune Seye. Alioune Seye moom lañ jàkkaarloo, mais Alioune Seye Junior.
Waaw.
Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Ku ëpp avertissement?
Oh la.
Ah.
Non, ah non, Alioune Seye am na deux.
Alioune Seye daa mel ne am na deux de wala?
Am na deux. Am na deux.
Ah, xëy na loolu arbitre xam na ko. Ñu ngi noonu.
Mais nañ ñoom ñaar ñi dañoo war a bëre weccante.
Ñu ngi damante ay baaraam.
C'est que kenn ku nekk ci ñoom da ngay ragal a xeex parce que boo xeexee rek.
Dañ lay sàcc.
Morom da lay sàcc.
Kilo ay tan lañ cof la ñuy def, dañuy cof la naaw.
Moom la Ibo doon def sànq, xeex bi mu doon xeex.
Mu jël tànk bi.
Jël tànk bi.
Alioune Seye door na crochet.
Benn coup.
Ibo ak Alioune Seye Junior.
Waaye dalul. Ay baaraam.
Waaw.
Waaw, combat bi xam nga c'est très normal, stratégie la war a
Waay.
Stratégie.
Waaw, ci stratégie la ko war a bëri.
Day songaat de.
Alioune Seye ngi bëre de.
Day dellu si, door na ko mu fayu.
Ibo na bàyyi tàngam bi muy lal.
Fayu.
Ibo sengoram bii di lang wóoru la.
Ma ne tàngam bi muy lal wóolu na ko lool.
Ibo ak Alioune Seye.
Mi ngi damante ay baaraam.
Alioune Seye Junior, Ibo.
Alioune Seye ak Ibo.
Sengoor ba wadd na.
Mais combat bu neex a ngi nii.
Waaw, combat bu neex la.
Alioune Seye taxaw ba nga jël avertissement.
Waaw.
Ibo dafa bëgg a décider.
Ibo daa bëgg a jeexal combat bi.
Bëgg a jeexal combat bi.
Arbitre nee na Alioune Seye taxawal bëre.
Suuful yaa ngi génn.
Ah, en tout cas de.
Am na ko à part de.
Ibo leen na mën a xew. Mu diri sa lamb ji jeexal ko wala mu daanu. Alioune Seye aussi lenn moo mën a am, mu ñëw diri sa jéem a daan wala mu daanu, wala bu lamb ji jeexee day perte combat, parce que bu ma juumul moom lañ ëpp avertissement.
Moo ëpp avertissement.
Dëgg ndeysaan.
Combat bi lu muy gën di yàgg pour man
Avantage su Ibo la. Ah oui.
Ndeysaan.
Parce que nag xale tamit boo amee foo bëgg a jëm bay balla.
Waaw.
May la chance nga mobiliser, da ngay jéem a daan avec la manière.
Day jéem a daan.
Même bu adversaire bi bëre sewul.
Dëgg la.
Nga war a dox ci kawam, corriger ko.
Loolu mooy
daan ko ngir mën a dabi ñi nga bëgg a bëreel. Alioune Seye instant yi ay ndëgg sërëx lay tegal ki nga xam mooy Ibo pour mu dal ci mu juumloo ko.
Mu jumloo ko pour le problème en est que boo seetaanee ay combat Alioune Seye.
Waaw ndeysaan, Ibo ak Alioune Seye.
Bari daf ko nax, moo tax booy bëri ku mel noonu am expérience mën a bëri jiitu la ci lamb aussi, il faut des fois nga teey ci biir combat.
Non, boo teew rek mën ngaa dal ci loo xamul.
Mën ngaa juum ndeysaan.
Ibo ak Alioune Seye ba léegi. L'expérience face à la jeunesse.
Minute yàggul de.
5 minutes yàggul.
Alioune Seye moo di jël avertissement de.
Alioune Seye numéro 2 ndeysaan.
Alioune Seye ak Ibo.
Man lii bëgguma ko ci combat, man damay bëgg di reporter.
Waaw, muy Da nga bëgg mbër
di wax ca kaw muy neex.
Dëgg la.
wax loo.
Damaa bëgg mbër mu may wax loo.
Day sawar.
Comme su lay gaynde ak caatu ngéwél.
Wallaay ndeysaan.
Boo bëggee wax da ngay wax, boo bëggut a wax da ngay wax.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Dañuy bëri mu neex.
Wallaay dëgg la. Xoolal, xoolal ma avertissement yi.
Alioune Seye 2. Ibo 2.
Ku ne deux la.
Ku ne deux.
Ku ne deux la. Ku ne deux la.
Bi match dina ma génn ci ñoom de.
Match nul non, instant yi day am dañ leen di mayaat. Waaw, délégation Bour Gueweul bi ñëw na.
Ndeysaan.
Parrain bi.
Ndeysaan, buur le parrain du jour.
Buur ñëw na.
Ndeysaan, ma nga ànd ak As Bekaay Mbaye ndeysaan.
Wallaay loolu rafet na.
Ndeysaan, ma nga ànd ak góor gi Diop.
Oh.
Wallaay ndeysaan.
Sénar assurance.
Wallaay dëgg la.
Mon ami.
Ànd bu yàgg la.
Ndeysaan, buur géwël nit ku baax. Borom caari.
Mais nañu bëre.
Ah, ñu ngi lewtoo.
Leewtoo bi yàgg na.
Leewtoo ba yàgg na.
Ibo Alioune Seye.
Bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Junior.
Ñoom ñaar.
Alioune Seye moo ñu wan ginnaaw.
Lewtoo bi dafa yàgg, damay ragal ñu dem match nul. Ah mais nag fii su ma doon Ibo nag, ah damay xar sama tànk tuuti.
Ah way, ah way.
Lu ma am jël parce que daf koy jar.
Wallaay dëgg la, lu koy jar moo ko jar. Avertissement yi boo xoolal ma. Trois. Trois.
Ah way. Jaadu na.
Waaye ñoom ñaar ku ne Avertissement.
Trois, trois. Waay.
Ibo avertissement ba moo ko yóbbee boppam looy génn.
Waaw, sortie de libéré.
Tegtalu Mara.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi ndeysaan. Bokar Ndiaye borom Kër Mbay Fall mi ngi ci kaw ndeysaan, mon ami et frère di bàyyi ci Ibo ndeysaan, di nit ku baax, ku responsable, ku social, dëkk ca Kër Mbay Fall. Bokar Ndiaye jërëjëf.
Alioune Seye 2 ak Ibo ba léegi ñooy saan.
Suma Fatma Dia.
Ndam demul ndam dikkut.
Stade bi ndeysaan.
Wallaay dëgg la, wala mu toog di jooy.
Ah new la li muy fort fort deret ku gën a fort.
Ah non, luy loolu.
Dafa fort mu
Fatma deret a ko yëngal.
Mu ne ko ndam demul ndam dikkut. Mu ngi mel ne Serigne Hadji Mass.
Laay ndeysaan.
Gëmeewu ko.
Gëmeewu ko.
Moo tax Ibo wàccel na ko coono bi, nee na ko Fatma lamb la rek.
Ndeysaan.
Mi-temps nañ. Prolongation lañ jëm. Non, prolongation pro.
Ah ñu dem pro. Ah ñu déglu arbitre yi.
Waaw. Ku ne demal ci sa coach.
Koy demal sa coach. Bu leen ñu fonto wala.
Ngeen waxtaane ko ñëwaat.
Bëre woo leen de.
Bëre moo war a am de.
Booy nangu wuñu de.
Booy nee nañ d'accord ñu de.
Waa Ibo.
Sil Baye Balla.
Ndeysaan, nañ ñëwaat, ndeysaan, Modou Anta.
Ñëwal, ñëwal. Baye Balla.
Baye Ndeysaan.
Baye Balla. Ibo dañoo xool ñu ne ko bëreel. Ah, yaay xale.
Dara new ci boy xale.
Dooy bëre.
Ah waaw, bëreel, bëreel lañ lay wax. Waaw, bëreel kay.
Alioune Seye sàng ñëw na fii piis ma.
Ma ne ko bëreel.
Li problème non, Alioune Seye amul lu muy prouver ci combat bii.
Dëgg la.
Ibo moo am lu muy prouver. Baye Balla mooy xale, moo mobilisé. Alioune Seye ay ndagg sërëx la koy tegal.
Dëgg la de.
Alioune Seye bu ko trompé day desaat ci xale yi.
Ibo mi ngi dox ci kawam.
Bu ko Ibo daanee, Alioune Seye day desaat ci xale yi, parce que xale yi mooy avantage am, mooy xale.
Ibo ak Alioune Seye 2.
Arbitre bi nee na leen bëri leen, quatrième avertissement ngeen jëm de.
Oh waay ba.
Bëri leen.
3 minutes.
3 minutes.
Bu ñu niilee Bu ñu niilee du neex.
3 minutes.
Mais man Ibo su ma doon maay moom du ma déglu supporter yi naan ko demal nga bëri ji de.
Waaw yow Baye Balla man.
Temps bi dafa gaaw.
Baye Balla, man nekkuma ci loolu. Da ngay dem bëri ji daan wala ñu daan la.
Xale noonu lay def.
Leen Alioune Seye Junior.
Non, bokkul. Bu dee sa morom la, bu dee sa morom la muy combat jànq bu tollee fii da ngay taxaw, bul ci bañ niil.
Waaye xale yi jug nañu.
Ñu koy motiver, ñu ngi koy motiver de. Loolu mooy bëreel. Ay Alioune Seye Junior, vrai stratégie mooy Alioune Seye Junior. Dias Kuro.
Nee na ko bëreel.
Tekk di ko tegali ndëgg sërëx.
Bandi la.
Jëlaat avertissement.
Dañuy jël quatrième.
Xaalis ba, xaalis baa ngay dugg.
Xaas baa ngay dem.
Ibo xool na avertissement bi, xool na kaat.
Xam nga ni la cay des dootul bari de.
Ah waaw.
Quatre avertissement. Da ngay lewtoo.
Ndeysaan.
Gannaaw combat bi day du demee nii, day gaaw.
Calcul bi yàgg na de. Calcul bi yàgg na lool.
Ibo lu tax mu ko tey koos na combat bi.
Ñu ngi lewtoo.
Général dafa dof.
Ñu ngi lewtoo, supporter yi nee nañ d'accord nu.
Dias a ngi koy accéléré.
Combat bi.
Ibo da ko bëgg a sàcc de.
Luy xew?
Da ko bëgg a sàcc.
Ñaari bërikat lañu.
Ibo ak Dias, Ibo ak Dias, ndax Ibo day ñëw.
Oh.
Abou Sefa lan la?
Pour la première fois ma gis Ibo mu
Ndaama day sàcc tànk cafit daw takk.
Xam na ki muy bëreel.
Non, Ibo Alioune Seye lalal na ko tànk bi, mais cong mi da koy xalaat.
Da koy xalaat.
Daa ñu contré ko.
Cher.
Mais combat bu ma bett ah.
Ah non way, waruñoo na yegg fii de.
Non, franchement combat bëre.
Combat bu ma bett a ngi nii.
Ah way.
Bëre lañ ci doon xaar bëre.
Bëre bëre bu gaaw sax.
Alioune Seye dafa liggéey de. Temps ba léegi mu jeex.
3 minutes de bariwul.
Combat bi.
Dañuy machinil.
Ah.
Jëlul dañuy
Kon match nii lee day. Dias ay tuus. Jeex na, jeex na.
Ñu nga ci bërëb bi. Dañuy machinil.
Loolu nga gis.
Waaw, initiative amatut.
Jeex na. Déception totale.
Bu leen yàq lamb ji bàyyi. Dañuy Machinil la.
Nii la. Non, match nii la kay. Match nii. Non.
Ci ay xale yu ndaw.
Waaw. Fair play nag, fair play. Fair play. Fair play, fair play. Fair play.
Waaye Ama Dia waay. Waaye merci Ama Dia, defar na lamb ja.
Merci Amadia, merci Amadia.
Defar na lamb ji.
Alioune Seye ngay jooy. Diassa ngay jooy.
Àll mi jooy.
Ah, sanc bu bees. Ikiri bu bees.
Ah.
Mbokk yu bees. Boo génnee ak yab bi day diis. Daanu dee rek la koy gënal.
Cucu bu ndaw a gën naxum ne naxum neen. Mu doon tax gars yi jàpp damaa bëgg a tuur ndox.
Waaw, tegal, tegal ko après ñu gis.